Jërë ngeen jëf mbokk internet Sénégal 7, dal leen ak jàmm. Alors tey ñu ngi ci stade Léopold Sédar Senghor. Teewaay fii li ko waral mooy événement politique bu mag bi nga xam ni dëgmal nañ ko, Ousmane Sonko di premier ministre bu Sénégal. Ay bés bu baag léegi mu amoon benn tekk tekkaaral, tey ji mu génn daanaka bërki démb di xamle ka ni dafa dëgmal meeting politique bu am solo, duppee ko li nga xam ne mooy Terra meeting, maanaam meeting boo xam ni dayo bi foo ko daak weesu na ko. Waral tey ji, comme d'habitude ni ko Sénégal 7 di amale chaque jour rek ci événement yi ëpp solo ci politique bu Sénégal, ñu ciy teew saa su ne di leen ko dégtal. Fu seen dem ci ñi nga xam ni ñoo dëkk ci côté stade bi, lan mooy seen gis-gis jëm ci meeting bi nga xam ni dëgmal nañ ko, wante lan la ñuy xaar ci kàddu gi nga xam ne moom Ousmane Sonko dina ko yëkkati bés boobu, jëm ci avant bi, bés ba ak après bi. Loolu lépp nekk ponk boo xam ni mu leen fas yéene faram fàcce tey ji ci li nga xam ni mooy stade bi di stade Léopold Sédar Senghor, ci dëgmal ci bayal bu am solo bi nga xam ne moom ngeen di seen meeting bu am solo bi nga xam ni niki le 8 novembre 2025 la ko Pastef ak ñi di waa Ousmane Sonko fas yéene amal.
Jafe-jafe de moom mënut a ñàkk, waaye la jàmm. Meeting bi d'accord naa ci, ñu ñëw génn wax askan wi. Yàlla na ko Yàlla def ñu réussir seen mission, parce que loolu lay ñaan. Adduna moom nii rek la. En tant que Sonko laa, waaw, Sonko laa, Sonko pur la. Yàlla réussir sortie bi moom d'accord nañ ci, nañu wax askan wi, parce que réew mi fi ñu toll nii moom am na jafe-jafe, wax dëgg Yàlla am na jafe-jafe, am na jafe-jafe, parce que réew mi moom ak ku la mën di wax rek, parce que ñu ngi nii kenn liggéeyul, kenn liggéeyul.
Dafa taxaw lañ wax.
Dafa taxaw moom, loolu d'accord naa ci, dafa taxaw moom. Sonko génn nañ génn ñu xool nañu mën a doxale réew mi, parce que bu doxul tamit ñun ñi nga xamante ni ñu doon Sonko, ñoom dañu am defet de, dañu am defet, parce que ñi toog ñëpp ñu ci ëpp Sonko lañ. Bu réew mi doxul rek dañu am problème. Yàlla na ko Yàlla doxal ak jàmm.
Diggante Sonko ak Diomaye bëgg naa ci wax ci tuuti. Sonko dig Sénégalais, Diomaye ñu dénk Sonko li mu ko tuus jafe-jafe.
Ah, intérêt Sénégal de mooy xam li leen boole woon, nañ xam li leen boole woon tey moytu tàggoo bi, parce que bu Diomaye toogee président, gannaaw Yàlla tey Sonko la. Damay bëgg nag, dama koy ñaan nag muy déglu conseil Sonko, waaye ñoom ñaar tamit nañuy waxtaan seen biir, bu leen dara tàqale. Seen tàqalikoo moom mooy ñun, mooy suñ gàcce ñun ñi nga xam si ay Sonko lañ moom. Seen tàqalikoo moom mooy dañuy rusloo bu boobaa. Waaw, dañuy rusloo bu boobaa, parce que li ñu wax rek, kenn ku ne war ngeen dox say noonu. Waaw, Sonko, ñu ngi lay ñaan nga gën a ànd ak sa waay, nga góorgóorlu te xam ne Sénégalais yi ngi sa gannaaw, yow rek la ñuy xaar, yow la ñuy xaar yaa présidence. Yàlla réussir leen, defal ko boolem jullit. Allez-y.
Alors toogoon na diir bu yàgg waxul, amoon nga njàqare wala déet?
Déet, awma ci benn njàqare, awma ci benn njàqare, wax dëgg Yàlla. Lu jot yomb, waaw, lu jot yomb, waaw. Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf.
Merci beaucoup. Ak sant bi naka la?
Modou Ndiaye.
Modou, en tant que sénégalais, li ma wax sànq sa naataango bi, néew nañu gis nguur ku ko yor di meeting ci digg mandat. Tey ji Ousmane Sonko le 8 fas yéene ñëw fii ci stade bi amal meeting bu am solo à 18 mois bu ñu jiitee réew boobaak léegi. En tant que sénégalais, meeting boobu ban jàngat bu njëkk ci?
Li ma ci njëkk a jàngat mooy ginnaaw ku sell ki dafay ñëw, nañ njëkk a defar stade ba mu leer naññ.
Mais toujours
ndax gan soo ko am da nga ko war a teral bu baax.
Léopold
Ginnaaw mooy suñ président, mooy suñ premier ministre, moom lu mu bëgg loolu lañ bëgg. Te jàpp naa ne réew mi ñoo ngi ci yoonu defar ko, ndax même kër boo ñëwee fekk mu yàqu sax, au moins mënoo ko defar ci un an, fekkee bëgg nga kër gi baax, sànkantuma ñu naan réew. Kon nag li am solo mooy ñu jàppale ko. Ñun Pastef lañ 100 %, ñun ñoo ngi ci moom fii ba 2050. Lu mu bëgg loolu lañ bëgg, lu mu bañ loolu lañ bañ. Te liñ koy ñaanal tamit moo ko Jomaay première, mook Jomaay ñu nekk benn te bañ a déglu nit ñi. Li wolof Njaay naan saytaane waxul dëgg mais yàq na xel. Kon nag li leen di ñaanal mooy Yàlla defal leen jàmm. Lii ñu sib pour bëgg a defar réew mi, ñu jàppale leen si, ndax wolof Njaay dafa ne bu fukki nit di gas, fukki nit di bu fukki nit di gas, fukki nit di suul, pënday bari rek mais dara du mën a baax. Kon nag li leen di ñaanal daal mooy ne leen Yàlla defal jàmm.
Alors fan yi passé gisoon nañ demul conseil des ministres, ñi nee na dafa amoon benn tawat, ñenn ñi commencé wax surtout naan est-ce que coow amul, tout ça, coow Sonko ak Diomaye lan la, est-ce que ay intérêt la ci réew mi?
Non, du intérêt ci réew mi, ndax parce que ñoom Sénégal dafa nekk réew moo xam ne dafa naqaree waxe, ndax dafa am ñoo xam nee na bu ñi di defar ñii di yàq. Ndax Sonko man jàpp naa ni Lu defar réew mi rek ci la nekk. Jomaay tamit lu defar réew mi rek ci la nekk. Kon nag nañ leen ñaanal Yàlla jàppale leen. Réew mi bu baaxee ñun la baaxal, bu bonee ñun la baaxal. Kon nag nañ ñaan réew mi baax, ndax parce que neen boo nekkee ci gaal di ñaan Yàlla gaal gi soox, da ngay ñaan gaal gi mucc, bu muccee nga mucc. Kon nag ne leen ñaan suñ réew mi mu baax, ñu jàppale leen. Ndax man jàpp naa ne ñun ñëpp ñoo war a defar réew mi. Man militant yi ak ñi nga xam ñooy posé, man jàpp naa ne fekkee bëgg na réew mi baax, même ñoom war na noo mën a doole ñii sax ñu jéem a baaxal réew mi. Mais bu ñii di defar, ñii di yàq, bu yàggee du baax. Kon nag loolu daal laam lu ma ciy wax.
Opposition bi nee naan dañ def ñaxtu national jour boobu, est-ce que ñaxtu boobu du ko yàq?
Ko
Opposition bi nee na ñoom tamit dañ fas yéene def ñaxtu national.
Non, ba non, du tee ñun dina réussir bu soobee Yàlla. Li ma ñaar li ma gis, man jàpp naa ni meeting bii mooy gën a raw bi mu defan Kër Massar. Te ñun ñoo ngi ci stade bi, ñun waa Taf Taf location, ñun yaakaar naa ñun ñooy dalal gan yi sax. Bu boobaa sax ñu jóge ci àll bi nan ñëw ñu dalal leen, jox leen ay añ, buñ bëgg sax ay ndéeg ñu jox leen. Ñun ñoo ne fii suñ bureau nga ne Taf Taf location. Kon nag li ñuy ñaan daal, réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, incha Allah, te dina am bu soobee Yàlla. Jërëjëf. Non, duñ mas a xaadi militants yi. Ñun moom, ñun daal ñoo ngi ci moom ba 2050. Loolu daal laam lu may wax. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm.
Baax xam ko gëmul, man Sarr gëm naa ko. Billaay wallaay, je le réveille tout le temps. Adduna noonu la. Tey yàq moo gën a gaaw defar. Wolof Njaay moo ko wax. Kon ñoom bu ñëwee ni ñu wóolu leen ba jox leen, foog ñu leen wóolu leen ba jox leen, foog ñu muñal leen. Képp koo xam ne yaay wax tey nii voteloo Pastef, mais ñi votel Pastef ñu ngi toog fi ñu toog di xaar leen digaale ak ñoom. Man loolu laa gis quoi. Meeting bi day fees daal. Sonko ak Diomaye du ñu mos a tagali ko pour mu leer.
Fan yii bi Sonko toogee génnul lu bëree bëri, am nañu commencé wax na est-ce que coow amul.
Loolu amul problème, loolu ay média la rek. Grand, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. War na Sëñ Tuubaa duñu mos a tagali ko. Day rek moo leen tàggale. Man Ibrahima maa ko wax, yóbbu ma 7 TV bii, maa ngi koy seetaan ba 2 heures du matin. Sénégal 7 yee. Àdduna amul solo, nañ bokk ndey waxtaan, bokk ndey ak baay. Ñun ñoo fi ne, réew mi ñu ñoo ko mën a defar ci kaw muñ, ci kaw tey, parce que saay-saay waxul dëgg, mais yàq na xel. Sonko dara ñoru ko lu dul réew mi.
Opposition bi ñoom nee nañ jour boobu dañ fas yéene def ñaxtu national, est-ce que du yàq seen meeting?
Non, damay wax ne ñooñu seen bala jeex, seen bala jeex. Grand, jël ma ci kaw man, seen bala jeex moo tax ñuy wax. Ñooñu nañ toog xaar. Mënuñ la jox réew 12 ans nga wàcc bëgg a defaraat, mënul nekk. Thierno Alassane Sall maa ngi dégg ay média mu dugg si àll bi. Loolu tax bi mu toogee si réew bi defu ko. Nañu may jàmm ñun Sonko, Diomaye ak ñi mu àndal. Sénégal daal dama jàpp ne man dana baax, man xam naa loolu te li ma wax nu dañ. Man maa waxoon nag mandat présidentiel deux am deuxième tour, man maa ko wax. Su amul ma bàyyi daal chauffeur, voilà. Lu ma xalaat la, lu ma gis la sama bopp.
Est-ce que da ngeen am deuxième mandat kon?
Waaye yàgg na, bu ñu bëggee sax troisième mandat am, mais deuxième mandat ko bu ñu ko xalaat dañu am premier, am deuxième.
Gars yi wax mus dem nag.
Non, mos dem loolu waxi kii la rek, opposition la rek. Grand frère, li ma la wax ni dara du ko den. Man jëlal ma Sarr, man maay Sarr, du ma yonent, du ma Yàlla, du ma dara, nit rek laa. Mais dama gëm ne Sénégal dina baax te ñun ñoo koy mën a baaxal quoi. Nañ muñ grand, nañ muñ. Sonko ak Diomaye, yàlla na Yàlla may gudd fan ak ñi mu àndal yëpp ci gouvernement, te jàmm rek ay am fii. Ku bokkul bokkoo, ñi bokk bokk nañ. Jërëjëf, di nuyu ñëpp, Sénégal yëpp nag. Jaajëf.
Macha Allah, merci.
Jox ko mu wax.